Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dañuy wax ne xalbukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Mbokk yi, tey ñoo ngi leen di indil xabaar boo xamante ni bu tiis la, waaye xabaar bu bette la, boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci umma islam bépp, waaye mi ngi bàyyikoo fii ci yoonu murit, muy ki ñuy wax Sëriñ Moodu Maamun Ñang, doonoon koo xamante ni doomi Sëriñ Afiya Ahmed Ñang la, mi nga xam ne mook Sëriñ Fallilu ñoo bokk soxna Awa Busa. Moom mii moo fi bàyyikoo tey jii. Ñu di yëkkati kàddu yu njaal, di ko jaale umma islam bépp, di ko jaale tamit tarixatul muridiya, di ko jaale Cheikh Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne moo jiite njabootuk murid gépp, di ñaan Yàlla na ko Yàlla defal njëggal ak yërmande te tàbbal ko àjjanay firdawsi. Àdduna nii rek la baaxoo. Moom mii nag dafa nekk ci yoonu murit. Bu fekkoon ne ak garab la, dañuy wax ne ci reen yi la bokk, ci reen yi yoonu murit ci la bokk. Yàlla defal ko tamit, jàpp naa ne fii ñuy waxe ci yoonu murit, gëw ma ne am na ku ko ci féete mag, wala bu fekkee am na ko féete magit, ci mag yoonu murit lay bokk. Moom mi nag Yàlla defal ko yoonu murit daf ko wër ndomba, génnut dara luy yoonu murit. Waajuróom bu góor muy Sëriñ Afee Ñang. Sëriñ Afee Ñang moomu mooy magi Sëriñ Fàllu, mook Sëriñ Fàllilu ñoo bokk soxna Awa Buso. Waajuróom bu jigéen Sëriñ Maam Moor Jaara mi nga xam ne mooy magi Seexul Xaddim moo ko jur. Kon kooku jàpp naa ne yoonu murit, wax dëgg Yàlla, du ci ab kii. Yàlla defaloon ko mu doonoon koo xamante ni ku jariñ yoon wi la nag, waaye ku jariñ umma islam bi la, koo xamante ni bari na gëstukat yu wala jàngkat yoo xamante ni li nu xam ci yoonu murit ci moom lañ ko xamee. Benn ñu dégg ko ci waxtaan wala ñu dellu ci mbindam, te bari na lool lu nit dellu ci mbindam wax ko wala histoire. Bokk na tamit ku liggéeyal yoon wi lool ba am ci ay ngërëm yu baree baree bari, ay ngërëm yi waajuram, ngërëm yi Sëriñ Fallu, ba ci Sëriñ Abdou Lahat mi nga xam ne ñu bari moom lañ gën a xamee ak moom, nga xam ne dafa nekkoon ci kanamu Sëriñ Abdou Lahat, te ku ne xam ne Sëriñ Abdou Lahat, bu ñuy wax ku liggéeyal yoonu murit, xam nañ ne liggéeyal na ko lu rëy sax, lu rëy a rëy. Loola moom mii loxoom génn ci. Moom mii dafa doon wettali Sëriñ Abdou Lahat, dafa meloon ni Sëriñ Abdou Lahat ab takk ndeer la ci wetam. Lu Sëriñ Abdou Lahat di def néew na lum ci fekkewut, fu Sëriñ Abdou Lahat mënta dem moom mii la fa yebal. Bokk na téere yu bari yoo xamante ni am na fii tey ñu koy jariñoo ci yoonu murit, moom mi moo ko jële bitim réew wala moo ko fa indi. Bokk na lu bari loo xamante bëggoon nañ koo leerale bitim réew, moom mii la Sëriñ Abdou Lahat daan yebal, di ko boole ak Sëñ Sàmba yeeg boroom xam-xam yooyu nga xam ne ñoom la daan àndal. Waaye moom mii bokk na ci réewi arab yi fu ci bare bare dem na fa ngir di gëstu ji ay téere yu mu indi ci daaray kaamil ji. Moom mii bokk na ci koo xamante ni ku nekk xamoon na ak bëgg Sëñ Tuubaa, bëggoon Sëñ Tuubaa lool, doonoon ku yéwénoon tamit ci alalam, doonoon ku yéwénoon ci xam-xamam. Këram yi tamit doonoon këru wàccuwaay, doonoon kër goo xamante ni këru wàccuwaay la, waaye këru xam-xam la. Ak njaboot itam mu yar leen ci jàng ak jàngale. Loolu woykat ba waxoon ci Sëriñ Mbàkke bu sa ne ko Sëriñ Mbàkke ku mu jur da ngay juba jub ba mel ni meetar, waaye daanaka doomam yi tamit macha Allah ñoom noonu la leen def, jàngal na leen, yar na leen, xam nañ seen bopp, xam nañ fi ñu bokk.
Loolu it wax dëgg Yàlla, macha Allah, def na ko ci njabootam. Jariñ na islaam bi daal ak dundam daal. Sunu borom daal da ngay xam ne dafa kiimaane, dafa kiimaane lool. Day jël koo xamante ni ñu bari dañ ko ittewoo, waaye Yàlla mi nga xam ne dafa xam àdduna ñàkk soloom ak bariwut njariñ, xam ne ay coono la rek, muy jël xaritam nag di ko dendale ak moom. Jàpp naa ne fee mu jëm, laa xawfun, noonu aaya alxuraan bi ko wax naa, laa xawfun alayhim wala hum yaxsanoon. Du tiit fële mu jëm, waaye du tiit tamit ñi nga xam ne ñoo lay wocc fii, njabootam, ndax jàngal na leen, yar na leen, jariñ na yoon wi daal, jariñ na umu islaam. Tey daal bu fekkoon ne jooy dëgg nag dafa jaadu, dañuy wax ne dañ koy jooy, te wax dëgg Yàlla dinañ ko jooy, ndax ku mel ni moom benn exemple rek la woon, exemple la woon, surtout jamono bii mu demee, nga xam ne jamono bu wéet la boo xamante ni njàqaree xol yi dafa bari, njàqaree xel yi bari, njàqarey àdduna yi bari, njàqare yi ñi nga xam ne wut dërëm ak wut alal dafa nekk. Dafa mel ni jamono ju tiis la joo xamante ni bu nu amee ku mel ni moom mu jóge fi, di Yàlla dana tiis. Koo xam doon na dalal xel yi, di wéttile xol yi. Saa bu nu déggee ne rombee kër ga wala nga dégg aw turam, sa xel day dalaat, xam ne ndekete mag ñi kat ñi ngi fi, ñi téye yoon wi ñi ngi fi, waaye moom mi daf cee bokkoon. Yal na Yàlla sëmbartal ko àjjana firdaws. Ku nekk xam na ni meloon ci diggante kër sëñ Abdou Khadir tamit bi mu toogee, gis ngeen ni mu ci meloon. Boo tuddoon doomi sëñ Tuubaa yëpp ba ci sëriñ Saaliw, mujj na lépp moom la koy defloo. Kon nag yal na ko Yàlla fekkal ngërëm yooyu nga xam ne doon na ko liggéey ak doomi sëñ Tuubaa yooyu mu doon liggéeyal. Waaye nag bokk ci yoon wi, li war ñëpp ci yoon wi, bu ma waxut ne war na ko ba noppi leneen waraat ko ci, wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne am na ko ci. Yal na Yàlla tàbbal ko àjjanay firdawsi, yal na wettili ko ca yomal xiyaam, ca àjjanay firdawsi fa waajuram ya nekk. Yàlla na àggale, yàlla na nekk ca wetu Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Murid saadix la woon, boo ko mosaan a gis muy dox ci colam, ci waxinam, nga xam ne ku gëm sëñ Bamba ngi te bëgg ko. Yal na ko Yàlla tàbbal àjjanay firdawsi. Ñu ngi koy jaale njabootam gépp rek, góor ñi ak jigéen ñi, bàyyiwun kenn. Di ko jaale sëriñ Jili Ñang ak sëriñ Seex Mbàkke Ñang ak mboolem njaboot gi, ñoom ñëpp rek, bàyyiwun kenn, ñu ngi leen koy jaale. Di ko jaale tamit koo xamante ni koo xam sëñ Moodu Maamun xamoon nga ko ci wetam, muy sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wuddoot, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax. Di ko jaale sëriñ Afee Ñang mi nga xam ne moom boroom xam-xam bu rëy boobu, te sëñ Moodu Maamun mi delluwaayam la woon ci mboolem lu mu daan tasaare ci xam-xam. Sëñ Moodu Maamun moo ma ko nettali, loolu yàgg nañ koo dégg lool ci waxtaanam, moom it ñu ngi ko koy jaale. Di ñaan Yàlla sëmbërtal ko àjjanay firdawsi. Ñun ñii rek Yàlla defaloon na nu tawféex, ndax li ñuy wax ñaare lu xaw a nuroo ñaare dañ leen di xaw di askanante. Li ñuy wax ne arrawaahu junnoodun mujannada. Li ma santoon ñang tax na ñaare ko mu nuyu sax ñaare danga muy wax doomi sëñ Moodu Maamun ñanga. Ma ne ko ah déedéet, xam naa loolu li ma ko nit wax kenn xamul nu mu toll, kenn kenn kenn. Xam naa damaa def ne da doon juróole xol rek gu ma juróon. Xam naa loolu moom mën naa ko seereel ne ci doomi xolam yi ci laa bokk. Te it bu dee loolu rek bëgg rek ak sopp mooy tax ñu nekk ci doom yi, wax dëgg Yàlla ci lan bokk. Yal na ko Yàlla tàbbal àjjana firdaws. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.